Yaay de génnee ba léegi waxtaanuñu, tooguñu jataay, waaye bii ci guddi waxtaan naa ak moom. Wax dëgg Yàlla xamal naa ko it li nga xamante ne nii moo fi jot a xew ginnaawam, ndax gis nga ba mu fi jógee ba léegi toogoo taxawoo. Kon damay man sañ naa ni bu génnee ginnaaw Yàlla yow yaa tax, ndax boobu ba léegi yaa ngi ci xar sa tànk tubéy, fu ne nga dem fa di ci ñàkk sa alal ba mu génn tey. Looloo lay wan ne la nag mbokk ndey koy jur, deret dafa foor rawatina meen. Kon moom sa rakk la, xam naa ne bëgg naa ñu jéggalu la, waaye gàcce moo ko jàpp, dafa rus. Man nag dama lay ñaan, su ma sañoon yow loo jàpp danga koy bàyyi, bu ñëwee toog di waxtaan ak yow nga déglu ko, ndax keroog layoo kat yay a gën, te man xam naa ne sax wax dëgg Yàlla yay nga ko. Waaw, waxtaan naa ak moom nag, li mu defoon lépp rëccu na ko. Nga xool ma ci rek, ñëwee di waxtaan ak yow tamit aussi nga déglu ko rek. Waaw.
Ah, rajo yi am na solo. Xam nga Njaay dafa tegoon tànkam foo xam ne maanaam des ko fay seetaan, moo taxoon ma def lépp lu ma mën ngir génne ko ca la mu ne. Dégg nga, bu loolu weesoo am na yoo xamante ne moom dama cee génn. Dégg nga, kër gi fi mu ne nii dama cee bañatul man ndogoo ci kër gi dem xëddee kaso fa ba mu jóge.
Déet nag bàyyi Ngom yow tamit, yooyu mën naa ñàkk.
Ah kay Mbaye, xam nga ne fii di négocier di dama ko ba instant bi Njaay la mu lu mu mënti indil fi mu ne nii li des ci sama dund danaa ko ci wan lu ko gën a pire. Dégg nga, damaa xam ne bu dee réew Njaay maa ko gën a réew, bu dee kattan man maa ko ëppale. Dégg nga, maa fa nekkoon nag di maslaa fa mu newoon nag mënu ma def lu dul génne ko foofu.
Wallaay wallaay Ngom.
Dégg nga, mais nag kantaa yi réewande yi muy def moom fii la may fekk. Dafa nekk sax di
Déet nag bàyyi Ngom, bàyyi Ngom moom lu mu def lu ne réccu na ko, ndax waxtaan ak moom moo tax ma tey ji ma ñëw di wax ak yow. Moom bàyyi na, dama lay ñaan te Yàlla rek tax, loo nekk ci sa xel yépp nga dindi ko te nga xool ma ci. Incha allahu rabbi bu neexee Yàlla li nga bëgg loolooy am ci kër gi, ndax yow yaa fi mag, yaa fi taaw, yaa fi kilifa, yaa fi baay, yaa fi lépp. Te doful moom li ma ko wax bii dégg na ko bu baax, te ma ne dégg naa la ma tontu.
Jeex na,
La mu jàppoon lépp bàyyi na ko. Dama lay ñaan rek yow tamit loo jàppoon nga ba ko te Yàlla rek tax ci barke weeru koor wi.
amul problème. Man di temps yi dama yor samay nokke moom.
Déet waay, yow Njaay sa rakk la.
Ah baax na moom koy. Ah waaw, na ko xamee noonu, na ko xamee noonu, na ko xamee noonu.
Doo def loolu, jàpp ci rek. Bu ñëwee di waxtaan ak yow daal dimbali ma rek ngir Yàlla nga déglu ko.
L'essentiel daal boo demee xaw ma waxtaan nga ak moom ba pare, mais lu ci mënti am xamal ko rek ne ko Ngom moom fi mu ne nii moom dafa décidé moom.
Waxtaan nañ. Moom lu mu jàpp rek ba na ko, moom décidé tul dara.
Ah jeex na, man nag
Boobu moom décidé tul dara, yow yaay décidé waaye moom noppi na.
man waaw sama décidé ci kaw décidé am la ne. Bu fi indee jàmm fekk fi, bu fi indee ay moom dana xam ne maa ko gën a réew gën ko raakaaju. Man li ma desee nii moom damaa faaleetul dara man.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Attention, bi nga wootee boobu ba tey nga nekk ci àll bi di mel ni yaa ñu
Déet déet déet, boo cof gis nga Ousmane, bul ma indil problème, bul ma indil problème.
Us nag bàyyi jàmbur.
Ah, na ngeen def?
bari ay mbir trop.
Ñooñ
Kilifa gi noo def?
Ah,
Waaw, noppi. Waaw, mbaaye na ngeen def kan?
Waaw, sa kilifa la kay, juumoo de.
ñooñ fii laay juumoo ndeysaan.
Waaw waaw, gis nga jotaay bi tey maa ko sàkku. Waaw, ndax boo xoolee ba ma génnee ba léegi maa ngi nekk ci samay affaire. Waaw, di kurti kurti nekk ci samay mbir.
Ndeysaan.
Waaw, kaddu yi nag kaddu jéggalu la, dama leen di jéggalu yéen ñëpp. Waaw, ndax boo xoolee Ngom mi xaw naa ko fee sonal.
Jéggal nañ la.
Waaw, boo gisee ma sonal ko nag, seytaane moo ma fekk fële ci fi may garder dossier. Xam ngeen dus day am ay seytaane. Dossier foofu la ma seytaane fekk dugg ma, dégg nga, ba ma duggee tamit seytaane na ma jàppal Ngom sonal ko.
Ah,
Ma jàpp Ngom di ko sonal rek, di ko sonal. Maa ngi jéggalu kilifa gi, dégg nga,
Billaay billaay seytaane la moo ñëw.
Am solo, am solo.
seytaane baaxul, balle ma ak.
baal nan la.
Waaw, ba ma nekkee ci kese bee nag ndeysaan sama xel mi oh ci yéen ne kese la doon dem, kese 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 kese.
Billaay billaay Njaay,
Heure bu gars yi jëlee seen lii fii rek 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 na ma Njaay rek ma jooy xalaat leen.
Ndeysaan nit mbokkam.
dan laa door.
Ah de dooruñu ma sax, waaye noonu laa ko mën a waxe.
Ndeysaan.
Waaw, maa ngi jéggalu Ngom, Baal ma àkk. Waa kër gi yéen ñëpp baale ma àkk.
Baal nan la.
Waaw. Ngom nag mooy kilifa gi, damaa bëgg ngeen topp ko, ma topp ko, kër gi ñu toppalante.
Yow yaay sama kilifa.
Waaw, bu ko defee jàmm am ci kër gi. Dégg nga Ngom, vous avez la parole.
Ndeysaan.
Merci beaucoup Ndiaye. Kàddu yi am na solo. Ndax nii la nit di def. Boo juumee ba xam ne da ngaa juum, nga wëlbatiku rectifier sa bopp. Dégg nit nag am na njuumte yoo xam ne bu ko dabee Yàlla daf koy jaarale ci mbir moo xamante ne fa lay jaaree nekk nit. Gis nga kaso gii nga jóge, boo ci jaarutoon kàddu gi du génn sa gémmiñ. Kon mën naa ne fala la Yàlla defaree. Nit nag amut lu dul kilifaam. Mu xeebook lu mu mënti am, boo ko respecté wul rek da nga koy gis. Man nag doon naa dégager loo xam ne du aw ma ko sax, ndax di coowoo wax yuuxoo jàppal Ngom bàyyil kenn xamewu ma ko. Waaye dugaloon nga ma dugal goo xam ne jaratuma sax dara ci dëkk bi, ndax fu ma tourné ñu ngi ma koy wax. Dégg nii nga def noonu la. Bal naa la àq ci xol bu sedd guy, amul benn problème.
Macha allah.
Kër gi nag bu soobee Yàlla dinaa doxal, ndax bu amul kilifa rek day nuru gétt. Dégg nga, kontaan naa ci yow bu baax a baax. Kàddu yi am na solo.
Waaw tons, man mii sax waruma ci expliquer, mais sama nijaay mi da nga war a gërëmaat sa Baye Ngom mi bu baax, parce que lu ne wax nga ko, jiiñ nga ko lu ne. Kaso non.
Boy Ousmane, bul nettali yow, bul nettali, dégg.
Non, soo bëggee ma, soo gisee ma lay wax loolu tey moom temps bi mu def demal la ba ñu bàyyi la, mënoon na ko ci bañ a fekk, te jàmbur bu ne wax na pour ngeen juboo.
Nettali coow day indi coow.
Tons, yow da ngaa war a xam ne tuuti terewul tamit nga téye sa bopp. Ah, mais tàlli tàlli ci kaw nit ñi guddeeg bëccëg, te bëgg naa nag bés ni ki tey li nga wax nii nga jëfe ko de. Affaire yi rafet na te nii nga ko doxale nii, man dama lay marquage ak kilo continuer ko. Gis nga seytaane moom nga wax, yow yaa koy jéngal sa bopp. Nit yow yaay xool la nga mat nga fees ko doon ko. Yaa ngi dégg, man yaa ma mat, mais waroon nag moo bu la xel. Te xoolal, xam nga tey leen mooy affaire bi, tey dañuy defaral was bu baax ndogu tey.
Yii tey kay ndogu li moom.
Da ngaa mën was. Ah, soulagé waat kër gi tuuti sax toos.
Waaw, loolu mën naa.
Nijaay Njaay, comme ni ko Ous mi waxee rek, yéen yéene sunu kilifa. Ginnaaw sëñ Ngom mii, yow yaay sunu kilifa, ndax Ousmane mii sax yaay nijaayam. Yow waroo ñoo jéggalu, ñun ñoo war a jéggalu. Ñoo la war a jéggalu, sukk ci say oom yi jéggalu la bu baax a baax. Tey ñaan Yàlla lii fi am mu bañ fee amati. Yàlla sekki ko nig ndég te nu booloo doole sunu bopp, doole sunu famille, doole sunu askan. Xanaa xamoo lu kenn man ñaara ko ko dàq. Lii daal ñoo ngi ñaan ci darajey koor gi, Yàlla na ko fi Yàlla jëlee ko ci bépp kër gu mu nekk ci barke Seydina Mohamed. Ndax lii boo leen ko defee sax maa ngi mbaayam yi dañuy gën a kontaan. Macha allah.
Wallaay man de tey dama kontaan kontaan goo xam ne am na commencement waaye amul yemukaay.
Billaay ndeysaan.
Xam nga ni lii nga def tey jii boo ko njëkkee woon kon yii yëpp du am.
Dëgg la.
Waaye nag suñ borom bu namee defar day mel ni kuy yàq, te xëy na fii la ko mënoon a jaare ngir lii mën a am.
Dëgg la. Dëgg la.
Ma di la xamal ni la nag taawu néeg bu góor ci famille mooy baay. Te Ngom mii man du sama borom kër, sama baay la, baay laa ko jàppe ndax mooy seen taawu bi yaay. Kon noonu ma ko defee baay, yow mii noonu nga ko waree defee baay, waroo ko def sax mag sa baay la.
Dëgg la. Billaay ndeysaan, dëgg la.
Yaa ngi may dégg? Te yow Njaay soxoroo, xëy na comme ni nga ko waxee seytaane moo bari doole te fu mu xajul lay dugg.
Dëgg la, dëgg la. Dëgg la.
Waaye comme Yàlla dogal na ne ëlbatiku nga, nan doole sant Yàlla rek tey ñaanal bépp famille daal bu coow am sa kër, yàlla na Yàlla def ngeen juboowaat ci jàmm ak salaam ci barke weeru koor wi.
Amiin yaa rabbi, amiin. Incha allah.
Mbaay mi moo ma xam. Xam ne man soxoruma. Mbaay mi moo ma xam. Yéen saay sa xola ma tàng si mbee ko ba bëgg a def taatu nen, mu ne ma ne solo sa tubay ji bul rammee Ngom noonu, bul ko engagé histoire. Dégg nga, ak xam nga ne samay taat yu ñuul bu ma génnoon ceet bi di ko xeexe, ah ay problème la.
Ah waay, nga def lu ñaaw waay.
Lii nag tey moom maa ngi bàyyi yow la ñuy laaj loo bëgg ñu defal ko ndogu tey moom yaa moome.
Tey.
Yii.
Baba voilà, Ngom bëgg naa kër gi nag ñu boole ndog yi.
Waaw.
Ñuy doxandoo benn ndog.
Ah waay, ah waay, lu mës a am waay.
Waaw, ndog yi.
Nga xoolal man ba ma nee la loo bëgg a ndogoo tey rek, kon xam nga ni boole nan ko yàgg na.
Ñuy boole ndog.
Léegi xam nga nu ñuy def, dépasse bi yaa koy joxe.
Ah. Ah.
Xanaa mën nga cey sama waay.
Waaw.
Toroxal nga say noon, toroxal nga saytaane, mbedd mi moom dootuñu am luñ la wax.
Tons, 15 000, 15 000.
Bëriwul.
15 000 tey.
Xoolal.
Kër gi da ngeen di xuloowaat.
رمضان يا رمضان